Dikkati naa ñetteel bi mandat bu président Macky Sall validul. Bés bi Le Jour naan man en tout cas invalidation diplomatique ngay am, ndax diggante France ak États-Unis nee ñu ñetteel bi mandat moom Sall doo ko fi laale. Yéene kaay bi naan man pression yi nga xam ni président Abdoulaye Wade ma ngi ko doon dund 2011, yii les pression moo teguwaat ci ndoddu président Macky Sall. Tribune yéene kaay ne ma Macron man doon jiñ xaritoo ak moom, moo ne ko Sall jëlal six ma yedd la. Tribune naan man nee ñu Macron ma nga naan président Macky Sall ñetteel bi mandat bul ko xalaat sam réew. Africa Intelligence moo ko daal di xamle ni keroog nganam nga ca France neexul woon, ndax foofee Macron dafa xamal président sénégalais bi naan koon ñetteel bi mandat saw askan bëggul bawal, ndax nag mënoo taxaw ci nguur goo xam ne yaa ngi ko fu xarcee ci loxol Abdoulaye Wade. Moom président Abdoulaye Wade moomee ñetteel bi mandat moo ko jural nërmeeloom, te ba ñuy xeex ñetteel bi mandat danga caa bokkoon. Gannaaw bala sénégalais yi wóoloo fal la, yow Sall ngaari lam tooro bur géde nga ni leen ci ñaar laay yem. 2016 nga laal constitution bi, soppi soppi lu ko cof ca at ya nga xam ne mën nañ ko toog ci nguur gi. Waaye nag mandat yi dafa mel ni techniquement daal da nga bëgg jaay nit yi xel ne leen mën nga faluwaat 2024. Tribune yéen kaay mel ni ku naan man président Macron day bu ci duggee léegi way wi am ndaat saay, ndax Africa Intelligence ma nga naan Macron dafa insister waat ci président Macky Sall naan kon baal, te naan kon xam nga boo bàyyee sax yow Sall ngaari lam tooro Bourguédé am na yeneen i bunt yoo xam ni mën na ubbeeku ci yow. Seen international baa ngi kenn moomul. Sall lu la neex këfal ne ca, di ko jox exemple Abdou Diouf, di ko jox exemple Issoufou. Tribune yéen kaay naan man source bi daal ma ngay xam le ni moom daal Sall dafa mel ni ku jox Emmanuel Macron noppub tëx, di def ne déggul, waxul wii waxul non, leeralul ko dara. Yéen kaay bi dee média bi naan man am na responsable bu mag ci réew mi ma ngay weddi yooyu le kaddu naan Emmanuel Macron mës ta yedd président Macky Sall. Walf Quotidien naan du dëgg. Occident ci boppam ma ngay artu président Macky Sall, muy Élysée muy Maison Blanche, ku ci nekk nag ma ngay xamal président Macky Sall naan kon bul ko laal, bul ko jege. L'Enquête Quotidien naan man saa si tembe troisième mandat bi enjeu international la. Intelligence Magazine ci boppam ma nga naan Emmanuel Macron yedd na président Macky Sall du deñ, waaye nag ca wet ga ay chef d'état africain ña ngay ngemb Sall naan kon demal, mandat bi boo ko jëlee yaa ko moom, boo ko jëlul yaa ko moom. Waaye coow li mooy diggante Paris ak Washington la ñuy waxtaane jamono jii du lenn lu dul mandat président Macky Sall bii. Critique yéen kaay moom dafa xëy sampub laaj lan moo làqu ci ginnaaw mandat bi ba président Macky Sall ngoy ci lànk ne nag du ko bàyyi. Bougane Gueye Dany ci le mandat yéen kaay naan kon xanaa nguur a neex rek, xam nga boo ajoo da ngay bañ ku teen, te waa jaa ngi dëgg-dëgg dafa am ñu koy bañ ci réew mi naan leen def lu ne weng te dara du la ci fekk, nguur a koy maye dafa neex, moo tax nag boo yéegee doo bëgg wàcc. Les fa yéene kaay ne ko may ma rek ñu jeexal troisième mandat ñëw ci yow. Yéene kaay bi naan kon saa si tembe moom président Macky Sall ma ngi koy yóotu ci réew mi, gaa yi bëgguñu, mën naa juraat nag ci réew mi la amoon 2011 jàpp 2012 ca jamonoy maître Abdoulaye Wade. Yéene kaay bi naan kon ca wet ga am na ci ñoo xam ne ay kàngam lan ci wàllu politique, nekk ay leader yoo xam ne deesu leen lam-laameeti ci réew mi, te ba nii kenn xamul seen bokk ci élection yi mën naa amum déet. Xoolal ma opposition boo xam ne buñ ca génnee Ousmane Sonko lu cay des, te saa si tembe ci tànki écarté ko lañ nekk. Loolee nag mën a jural réew mi fitna goo xam ni maar day taali. Lee fa ne ma buñ ca jugee jaar ca parrainage ba bari na ñoo xam ne daañu leen ca kale, te loolee mën na jurati ay manifester. Alioune Tine naan saa si tembe day présidentielle 2024 gii ab niir la boo xam ni lëndëmal na réew mi, te dara nag du ko yokk lu dul yenn ci candidat yoo xam ne ña ngi leen di nag. Te saa si tembe réewum Sénégal li ko lëndëmal mën koo suuxal, mën ko tàbbil ci coow du lenn lu dul ñaar ñii. Troisième mandat bu président Macky Sall bi sénégalais yi ne bëgguñu, waaye tam yeneen opposant yoo xam ni saa si tembe moom it Sall ma ngi leen di nal di leen éliminer nice ak feem gu doy waar. Alioune Tine naan li des ci réew mi mooy dialogue waxtaan. Xam ngeen diggante Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf la taxoon mësta yàqu, te it mësuñoo dugg ci guuta, mooy même bu président Wade duggoon kaso dialogue bi daf fi daan nekk ngir stabilité réew mi. Réew mi quotidien naan man présidentielle 2024 gii ngir ñu àgg ca dana metti, wala ku ca bokk rek jàppal ni yaay jàmbaar, ndax nag ay état bi étape ngay daal di jàll ngir mën ni saraax ni présidentielle bi maa ngi. Tribune yéen kaay naan man réewum président Macky Sall mi ngi réew moo xam ne dañ ko xamal ne sa goro yow goro national dafa luubal moom ministère am 98 milliards furaas daal di xidéem ci loo xam ne dañ ci war a financer ab projet. Bougane Gueye Dany daal dina def lu ne weng la de, te boo moytuwul nag du mujjee fenn, ndax Sora intouchable la, kenn du ko laal ci réew mi. Xool leen fi Sora jaar ak li nu ko jiiñ lépp, li tegu ci ndoddug Sora ci ministère des transports ak tey, te Kat tey la ay mbiram gën a dëgër. Bugaan naan boo moytul 98 milliards bu fond bi France daal di xidéem noonu lay mujjee. Dakar Times naan man plainteeti nañu Ousmane Sonko, njiital Pastef nag war a wuy ji ca OFNAC. Wàllu foncier ba ca Ngor lañ ko daqal. Yéeni kaay bi naan man ab vocal la ñu def, famille Dupont ñoo ko daal di def tuumaal ci Ousmane Sonko ak Tahibou Ndiaye. Mouvement xeexal Sénégal, yéeni kaay bi naan man ñoo yenu xeex ba, plainte nag Ousmane Sonko ca OFNAC. Las yéeni kaay dama boobu président Macky Sall day ma ngay talal loxo MFDC, naan leen teg leen ngànnaay yu wér ko, ma financé leen, tàggat leen ba ku ci nekk mën a demal boppam. Le Soleil yéen kaay ne ma moom président Macky Sall day servir na Goudomp. Ñu war a taxawal nag liggéeyu rive gauche ba ca Pakaaw, Promovilles ba, waaye tam maison de la jeunesse ba war a taxaw ca Goudomp commune. Lu toll ci 100 ci ndaw, moom président Macky Sall fas leen yéene wutal liggéey ca Goudomp googee. L'évidence yéene kaay ne ma Goudomp fa la Souleymane Ndiaye fekk baax, moom jiital SAPCO, nekkit leader bu S2D. Président Macky Sall daal ne ko bég naa ci yow de, ne ko gees, ne ko Souleymane yaa ngi ci yoon, yaa ngi ci liggéey bi, mobilisation bi jaar na yoon, waaye tam lan la dénk yaa nga ca. Goudomp bég na ci yow ak Sénégal. Le Soleil yéene kaay ne ma en tout cas président Macky Sall ma ngi ca liggéey ba ca Sédhiou. Lii yéene kaay ne ma coalition républicaine sàmm suñum réew ma ngay rafetlu nag 10 mesure ak 8 yi nga xam ni Sall jël na ko fa. Pape Modou Fall naan xam nga ku yëkkati 400 milliards teg ko ci gox gox googee bëgg nga mu daal di suqaliku, te naan waa coalition mobilisation bi rafet na, waaye nañu dégg waxu président de la république mooy unité ak solidarité, waaye tam générosité. Xeex ba ca pëndum teen ba gaaña amul baaga. Pape Modou naan coow li mooy ndamal président de la république 2024. Lu ñu xeex te xeexuñu ndamu président Macky Sall 2024, xeex bi furaas la. Source a naan man Idrissa Seck moom ma ngi ca mbir ya saa si tembe nag ma ngay defar gannaawam de. Njëlum carburant ba ca conseil économique, social ak environnemental daal dinay teeree ca tribunal. Walf Quotidien naan man nañ toog rek, opposition ba nguur gaa ngi ci xeexoo. Moom Idi moom ma nga cay profito di doxal. Moussa Diaw naan dafa muus. Serigne Thiam naan leen saa si tembe candidat la bëgg posé. Waxtu wow Direct News xamal ma ni Doro Gueye ngay doxal ca salon bu technologie ak émergence ca Paris. Dañu ko faa honoré ndax nag la mu def ca Casamance amul benn doomu gox ba koo xam ni def nga ko fa. Waxtu wow Sud Quotidien naan man nañu gestu napp gi, saa si tembe day daal dina yëngu bu baax ci réew mi. Le Quotidien naan man nañu bàyyi xelit ni woppub ngaana daal dinay del suwaat ci réew mi. Lu toll ci 154 ci cas daal dinay am ci réew mi 2022 ak tey. L'Observateur naan man nañu bàyyi xel effort it ab projet musical la boo xam ne ay soxna lay dajale, ñu war a lëlu 10 fan génneeb album boo xam ne jàppale néew ji doole jee ko tax a jóg. L'Observateur naan man ñu bàyyi xelit xale yi nga xam ne ay góor lañu te ñu leen di sàkk buñ ca génnee. Xale yooyu day buñ leen toppatoowul mënuñu sarax ci leneen lu bon, wala it ñu am traumatisme boo xam ni maar day taali mën na dem ba jural leen tàqali koom sago. Tribune Sport naan man saa si tembe day
Jëkk moo di MFDC fipp yu diwaanu Casamance. Njiitu réew mi président Macky Sall tàllal na leen loxo ngir nag xeex bi ñu daal di koy teg ci suuf, wéer ngànnaay wala ñu gas suul ngir nag dox ci lu suqali diwaanu Casamance. Ay kàddu la yu mu yëkkati foofee sa Goudomp, diwaanu Sédhiou. Xam ngeen ne njiitu réew mi mi ngi fa, war na fa toog si diirug 5 fan. Bu jeexalul tey, ëllëg dana ko buur tournée économique moom boobee. Njiitu réew mi nag nee na ñi nga xam ne ñooy fipp yi bu noppi nañu sax ngir jàppale leen bu fekkee dellu siwaat rek ci dëkk ba, liggéey ngir suqali dëkk ba moo leen tax a jóg. Ay kàddu la yu mu yëkkati, ñu teewlu ko Ibrahima Diallo.
De cette tribune de Goudomp, renouveler mon appel à mes frères.
Damay profité occasion bile bu Goudomp pour woo sama mbokk yu MFDC ñu dakkal fitna te ñu liggéey ci noppiloo ngànnaay.
Et travailler résolument vers le dépôt des armes. Je m'engage dans cette perspective.
Man mii taxaw naa tembe ci gunge leen ñu am ci lu ñuy jàpp fépp ci Casamance. Di sant sama frère président Umar Sissoco Embalo, nekk président bu Guinée Bissau, mi def ay jéego ci utum jàmm ci Casamance.
Mon frère le président Umaro Sissoco Embaló, président de la République de Guinée-Bissau, qui s'est personnellement impliqué dans ce processus.
Mu ngoog Simon Pierre Faye, bu ñu demee ba njiitu réew mi Macky Sall di sàkku ci fippu yi ñu weer ngànnaay yi ba noppi dox ci lu suqali li nga xam ne moom mooy dëkk ba, c'est parce que nag xeex bi ba tey kon gaa ñi ña nga ca, donte nag def nañ ci lu am solo.
Def nañ ci lu am solo, te moom en tant que président de la République, rôle am la mu dajale Sénégal yëpp, dajale Sénégal autour de l'essentiel, dajale Sénégal autour justement de la souveraineté territoriale bi nga xam ne moom la Sénégal am. Parce que dañ koy fàttali, waa MFDC lii seen yéene mooy Casamance bañ a bokkati Sénégal, am indépendance su boppam. Loolee nag mi ngi bëgg a yàgg, xale yu bëri juddu nañ ci ba màgg ci.
Ñenn ñi judd nañ ci ba am nañ ci soxna, ñenn ñi judd nañ ci, amaana Yàlla dogal na tam la muy dogal ci diggante bi. Mais tam bu ñu fàtte ne ñu bëree bëri également ñu ngi ci amee ay laago ba fi mu nekk nii. Am na ñoo xam ne traumatisme moo leen topp ba léegi, muy aussi bien ci population bi, aussi bien également ci sunu soldats si nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Kon président de la République bu demee ba Goudomp, nga xam ne ci zone Casamance la, dañ koy fàttali une fois de plus, mu defee foofu appel, appel bi dafay am sens, surtout que at yi passé yépp gis nañu quand même li ci régime am réussir. Casamance na mu daan yëngoo yëngootu ni, wax dëgg Yàlla, ngànnaay yi yu bëri teg nañ leen ci suuf. Et dernière opération bi armée bi mujjee def daaw, gis nga yëf ya na mu mel. Bi ñu demee nag ba ngànnaay yëpp noppi, armée ba nag jóg ra nan laa ko mën a tuddee, délocaliser wala bokk dal ci kaw base yi nga xam ne ñoo mujjee yu MFDC yi nga en tout cas moom la ñu xamee woon ci territoire Casamance. Boo jëlee Casamance, peut-être territoire Sénégal, donc dafay nekk jéego bu am solo. Te damay fàttali ne moom mi ngi tudd président bu Guinée-Bissau, Embalo. Il a réussi foo xam ne peut-être ñi ko fi jiitu réussiruñ ko woon, parce que base arrière bu waa MFDC, c'était soit la Gambie wala boog Guinée-Bissau.
Guinée-Bissau.
Gambie gis nañu la fa xew ak Yaya Jammeh mi nga xam ne finalement jëlee nañ ko foofu, te force boobee Sénégal moo ko jiite woon, c'était une force sous-régionale, mooy waa CEDEAO, soldaaru CEDEAO, waa ECOMOG, jëlee nañ fa Yaya Jammeh. Kon buntu boobee Sénégal tëj na ko. Beneen buntu bi nekkoon Guinée-Bissau. Macky Sall pesé de tout son poids diplomatique bi mu am ba Embalo mii bi coow bëggee jóg ci réew ma, mu ne nañ ko installé. Donc loolu également mu nekkaat beneen jéego boo xam ne tëjaat na beneen bunt. Donc finalement MFDC dafa tënku ci benn territoire boo xam ne dafa yomboon peut-être pour ñu dal seen kaw, tas base ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon. Appel bi nag damay ne peut-être beneen la boo xam ne ñëw na également toppaat ci accord yi nga xam ne Sénégal tam signé na ko ak waa MFDC ci lu yàggul, sous le couvert de la communauté Sant'Egidio, nga xam ne ñoom dañoo bankaasu Rome, mais seen spécialité mooy situation yu mel ni ay rébellion wala ay conflit entre réew ak réew wala entre communauté, ñoom ñu ciy dox tànku jàmm. Def nañu seen jéego ba gis nañu li nga xam ne juraat na ko. Président de la République taxawaat ci kanamu askan wi, nekkoon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fee, ñëw leen, ngeen xam ne ci Sénégal ngeen bokk, teg leen ngànnaay ci suuf, ñu xool nu ñuy liggéey, ñun pare nañu pour jàppale leen. Appel bi noonu lañ ko mën a déggee. Ku ci mel ni Ablaye Wade également réussiroon na as tout ci régler problème mu Casamance. Demoon na fi sax ba amoon na benn journée boo xam ne dañ ko dédié woon à la paix au Sénégal, parce que justement amoon na xeetu jubóo goo xam ne nguur ga jubóo woon na ko ak MFDC, mais finalement xëy na yëf yi mujjewul antu. Mais Macky Sall quand même réussir na ci loo xam ne xëy na yeneen régime yi defuñu ko ci. Donc dañ koy mën a saluer rek, peut-être jàpp également ne tam xëy na appel boobu waa MFDC dinañ ko dégg, rawatina ñi nga xam ne ñoo fa des yor seeni ngànnaay ba léegi, nekk ci logique gu en tout cas jàmmarloo ak nguuru Sénégal.
Ay kàddu la mu yëkkati moom njiitu réew mi président Macky Sall sa Goudomp démb, gannaaw ba mu faamalee it lancement travaux yi nga xam ne moo ñeel wàllum tabaxum boucle bu Pakao. Yoon la bu nga xam ne ni 67 kilomètres la, 12 milliards 500 moo di koppar yi ñu tëfës ne def. Njiitu réew mi it amal na lancement chantier Promovilles yi ak nag maison de la jeunesse ak de la citoyenneté bu Goudomp. Chantier la bu nga xam ne ni 800 millions lañ sa fës ne dugal. Ibrahima Diallo xam naa jàppandiwul foofee tamit. Simon Pierre Faye, ñoo ngi gis ne président Macky Sall am na yeneen i lancement, yeneen i travaux yu nga xam ne su mun na ko fa 400 milliards la fay dugal. Équité territoriale la wax ne moom la bëgg imposer fii ci réew mi, gox bu si nekk gis ci sa bopp.
Gox bu nekk war cee mën a gis sa bopp, parce que ñu bëri dañuy jàpp ne xëy na Sénégal infrastructure ñu fi indi yëpp daanaka li ci ëpp Dakar lañ koy defee. Dañuy fàtte yeneen diiwaan yi, Dakar, Thiès, peut-être Mbour, Saint-Louis xëy na tànn nañu, mais looy gën a sore ci biir Sénégal nga xam ne dëkk bi manqué na ay jumtukaay. Te jumtukaay d'abord mooy lan? Mooy tali. Nga dem fa, boo fa yeggee il faut askan wa fa nekk mën a, bu ñu feebaree mën a faju, bu ñu soxlaa jàng mën a war a mën a dem jàngi comme yeneen ni xale yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi tamit. Xale ya fa nekk am chance réussir ci seen njàng, am chance peut-être bu ñu jàngee ba pare tam buntu yeneen ci àdduna bi mën leen a ubbeekul, ndax xam-xam bi nga xam ne moom lañ ñuy jëlee ci daara yi. Boo waxee ubbeeku tam ci gox yi, jëm na ci wàllu développement. Développement il faut mu am nit ñi tam ci lu ñu mën a jàpp, xeetu liggéey wala bokk mbéy ma ñuy dundee mën leen a jural njëriñ.
Càmm ga mën leen a jural njëriñ ba ci napp gi nga xam ne ñu bëri également ñu ngi ciy yëngu, parce que dans cette zone également, il faut rappeler que am na ay cours d'eau, am na ay dex, ay yeneen ak yeneen yoo xam ne ma nga fa, mais surtout, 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 surtout wàllu yoon. Te loolee, je pense, le président gën a def naka démb. Boucle du Pakao, boo ko jëlee, ab xàll la woo xam ne ñu bëri fa la ñuy jaar, te pourtant jagut. Donc bu ñu demee ba di ko jagal, defe naa ñoom ña fa ne dañ koy war a mën a rafetlu, ak yeneen infrastructure yoo xam ne Promovilles ak yeneen ak yeneen ak yeneen, dafay gën a tax ba dem beeg dikk bi ci gox bi mën a am solo, parce que infrastructure routière quand même, dañ koy wax, dafa bokk ci cëslaayu développement wu gox. Bu nit tant que nit ñaa ngi mën a dem di dikk, marchandise bi di mën a dem di dikk, les biens comme on dit, dafay gën a yomb ci askan wi pour ñu mën a am koom au niveau local, te bu boobaa également da leen di sukkali. Donc lii peut-être ab jéego la pour waa Sédhiou, waa Goudomp de manière générale, pour peut-être ñoom également ñu mën a gis seen bopp en tout cas ci Sénégal.
Foofee sa Sédhiou, commune Madina Wandifa, jàppale ne kon jëwriñ bi ñu dénk wàllu microfinance, économie sociale solidaire, Victorine Ndeye, mi ngi fa woon daja fax mbootaay yu jigéen yu Bunkiling, département ba waaye it diwaanu Sédhiou. Taxaw na leen ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci réseau national ñu gën koo xam ci Calebasse Solidarité. Jóbbal na leen nag yenn ci ay jumtukaay yu nga xam ne dafay yombal seen liggéey. Victorine Ndeye, ministre ba ci boppam, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Keroog bu ñu demee Thiès, dañu rencontré organisation bi, ñu toog waxtaan, mais ñu ne lii dafa nekk symbolique bi nga xamante ne lépp luñ fi war a def tey ci financement di concrétiser engagement yi ñu jëloon, faw ñu delloo buum ca mboy mboy ga, faw ñu delloo fu lépp ta commencé. Loolu da ciy baax, moo tax ñu ne dañuy dellu si fii tey def fi remise bi. Bu ñu paree léegi, jox leen seen caabi ñaari oto, jox leen seen 11 points bascule, te tàmbali liggéey bi ci 11 magasins hangar yi ngeen wax da ngeen ko soxla. Bu ko defee financement bi li ñu waxoon 100 millions yi te 500 comptes bancaires yi nga xamante ne dañ ko war a ibbi auprès des mutuelles, fonds pour le fonds d'impulsion de la microfinance moo leen nangul lépp lu ci nekk ci ay charges, ci ay frais.
Sig fàttali, 60 ci ay village yu diwaanu Kolda jot nañu taal seeni lamp. Waa Agence sénégalaise d'électrification rurale, ASER, ñoom ñoo fa jaar. Sàkkuteef la woon nag gu nga xam ne nii daanaka jàppandi na si jàppandaluk service yu centrale solaire yu commune bu Médina Chérif Pakour ak nag Médina Gounass, si jàppandaluk waa GIZ ak nag Banque mondiale. Loolee nag jot nañu ko siiwal gannaaw ba fa directeur bu Agence sénégalaise d'électrification rurale demee. Ni ma leen ko waxee ci ndorteelu bi la jotaay xibaar, association bi ëmb bailleurs yi fii ci réewum Sénégal nee nañu mukk duñu ànd mukk ci wàññi teg njëgal location bi lu dul dañu gis loi wala sax la nga xam ne këyit la, texte juridique bu leen di imposé ngir ñu mën a appliquer yooyu la njëkk. Ñu ngay sàkku ci ñeneen ñi nga xam ne ay locataire lañ, waaye locataires yi ñu wëy di fay la ñu doon fay ba kër baa ñuy gis texte bu nga xam ne ni moom dañu koy siwal te mu tënk ñu mën cee tënku. Ibrahima Ndiaye ay kàddu max Fatoumata Diop.
Pour mënuñu appliquer baisse wala mënuñu wax wàññite tant que loi wala décret amagul. Pour l'instant, comme décret amagul, te booy appliquer kay da ngay appliquer sur la base d'une loi ou bien d'un décret. Comme loolu amagul, mënuñu guñu ko appliquer, mënuguñ ko appliquer. Bu loolu amee nag, en ce moment mën nañu ko appliquer, puisque état aussi bu jëlee décision, mu neex la naqari, da ngay appliquer. Mais ñun li ñuy laaj aussi mooy que état dafa war a tëddee njaaxanaay. Ñun ñëpp état moo ñu njaboote, que ce soit bailleurs yi, que ce soit locataires yi, que ce soit agence immobilière, ñun ñëpp benn lañ. Mais mënoo dimbali ki bàyyi kële. Soo yoree ay doom, da nga leen di tollale. Mënoo jël xaalis ci poche bailleur bi dugal ko ci poche locataire bi, te bailleur bi tegoo dara ci loxoom. Kon tey ji su fekkee dañoo bëgg a dimbale bañ li xewoon 2014 amaat ren ji, il faut que ñu tenir compte ci loolu.
Association nationale des agents immobiliers Simon, ñoom nee nañu tànneef gi ñu teg def ci Momar Ndao jiite ngir mu jiite Conarel du tànneef bi gën, ndax nag moom ci boppam bu ñu fàtte ne moom moo jiite ASCOSEN, te ASCOSEN nag consommateur yi rek la fi nekkal. Ñu teew lay kàddoom moom Mbaye Sène.
Ci baisse bi, mun naa ne la xewoon 2014 rek moo xewaat. Xeyaat nañu jël seeni pourcentage ne de nangam ba nangam wàññi nañ ci nangam, de nangam ba nangam wàññi nañ ci nangam, donc sans aucune autre forme d'explication. Mais li gën a doy waarati encore, ñu mettre en place benn commission boo xam ne nee nañ léegi moom mooy saytu luyaas. Ñu jël commission bi jox ko koo xam ne daa tëddeewul njaaxaanaay, daa far ba pare, ndax moom président association de consommateurs la. Moom sport favori moom mooy dóor dóor rek ci kaw borom kër yi. Donc tey jii bu ñu jëlee commission bu mel noonu dénk ko ko, wax dëgg Yàlla sunu xel mënul dal.
Bailleurs yi nee nañ d'accord ñu lu dul la ñu gis benn texte juridique. Ñoom agence immobilier yi d'accord ñu ci Momar Ndao, dafa mel ni application bi dina xaw a tax suuf de.
Ma bay xuloo bi bettu ma, bettul kenn, parce que déjà bi ñuy wax njëgu luyaas bi ne dañ koy wàññi depuis daaw, ñu ko doon coow, waxaat ko ci concertation nationale sur la vie chère bi nga xam ne président de la République woote woon na ko. Waxoon nañu lépp, xalaatoon nañu njëkk yeeg yeneen yi, mais particulièrement loyer bi nga xam ne problème la Sénégal. Te nag gis nga déjà bailleurs yi ñoom ci seeni bopp nee nañu du ñu wàññi tant que gisuñu loi buy tax ñu wàññi. Bon, benn côté ils ont raison, mais peut-être que dañoo xamuloon, parce que déjà décret bi nga xam ne fës na tey jii ci réseaux sociaux yi ak peut-être ci yeneen supports yi, décret boobu da ngay gis ne publier nañ ko ci journal officiel depuis mardi bee passé, et mardi c'était le 28, boo fekk sax weer wi deewagul. Jour wala boog jour bi weer wi dee, jour boobu la ñu ko publier. Donc ça veut dire que officiellement commencé na, surtout que président de la République kon promulgué na loi boobee. Donc xëy na information la ñu amul woon, parce que loolu quand même desoon na ñu bëri ñu ngi doon wax ne tant que loi bi génnul wala décret bi président war a signer tant que génnul, c'est vrai que application bi dina xaw a doon problème. Mais comme léegi nag c'est officiel, ñoom tamit nañu dimbali askan wi, nañu dimbali locataires yi vraiment sarto ak li nga xam ne moom moo fi ne ci jamono ji. Ñeneen ñi nag, ñi nga xam ne ñooy agent immobilier yi, je crois c'est vrai, Momar Ndao xame nañ ko ci Ascosen. Ascosen dafay défendre ay consommateurs, te tey jii loyer dañ ko mën a jàppee comme denrée de consommation également, produit de consommation, parce que ñëpp dañ ko soxla.
Loolu am na.
C'est vrai que mi ngi foofu doon défendre consommateurs yi, doon défendre également les locataires. Buñ ko joxee kuréel gu toll ni njabooteel ñëpp, y compris les locataires immobiliers yi, bailleurs yi, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñeneen ñi dañ ci am xel bu tey, dañuy ragal ne xëy na dina leen dina faral beneen camp bu dul seeni camp. Donc loolu c'est tout à fait normal, mais je pense que xuloo bii daal nañ ko teg ci suuf, nañ ko teg ci suuf, jàpp ne vraiment il est temps ñu mën a sëgg ci loyer bi, vraiment jëfe li nga xam ne moom moo fi ne, te ñëpp sax war cee mën a bëgg, ñëpp war cee mën a bëgg.
Lu am solo.
Lu am solo li ci des nag, peut-être li may faral di wax rek. Nañu dimbali nguur gi. Nañu dimbali nguur gi, parce que ñun ñoo war a mën a dimbali nguur gi pour lii tam ñu appliquer ko. Bailleurs yi ëpp seen loxo, locataires yi tam di góorgóorlu di fay normal.
Lu am solo, nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñu waxtaanee kon l'intersyndical bi ëmb ñi di liggéey ci secteur primaire bi, ay organisation la ëmb liggéeykat yi nekk ca ministère de la pêche, bu élevage, bu agriculture. Nee nañu nag kayitu dànqaafu, préavis de grève, dinañ ko déposer tey ji si àjjuma ji, ndax nag lu ñuy waajal moo di yëngu-yëngal, ndax nag nee nañu la leen metti du lenn lu dul tàng yaay nga xam ne ñoo ngi fi doon yëngal mat naa léegi 4 weer ba ñu toog waxtaan ak nguur gi ba mu teg fa ay dige. Loolee ba fii France daal di xëddeen, nguur gi diggew ci jëfew ci dara nag. Looloo sabab ñoom ñu woote janox taskatu xibaar yi ne dinañ dugalaat kayitu dànqaafu, te bu ñu leen faalew dinañ delluwaat buum sa mboy mboy ga. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Di ay élus locaux bàyyeeko ci juróomi département fii ci suñu réew, jël engagement boole li nga xam ne lépp lu ñeel wàllu protection sociale saa su nekk suñuy tënk seeni politique. Loolee mu mën a nekk gannaaw bu ay organisation yu bootu ci société civile bi gunge leen ci diirub 3 at.
Puisque 3 at yi ànd nañu ak ñoom, ñu toog nag tey daal di xalaat, daal di ne ñun kat fi mu ne.
Aca mu ngoog, ñuy jéggalu du élément bu baax bi, mais tamit jar na wax, parce que 4 weer gannaaw ba ñu waxtaanee woon ak nguur gi, te nag seen ñaxtu bi yàggoon na lool, te gis nañ gàllankoor yu mu andi. Tey ji nee nañ amul benn lu nga xam ne nguur gi respecté na ko ci protocole d'accord ba ñu ngi waaj a dugalaat beneen kayit.
Te loolu
Problème la, gis nga Sénégal ñun suñ biir la, parce que dafa mel ne mafia boo xam ne quelque part bu fi jógewul moom, yaakaar naa ne loi bu ñu fi mën teg tamit.
Mais ni ngay xeex xeex plastique ba pare di naan ci butéelu plastique.
Déjà yow plastique bi bañ ko lancé rek, ah gars yi ak engagement bu ñu ci amoon.
Loi bi ci amoon.
Waaw, dem ba ci biir commencé rasu la limite daal doo comprendre.
Yàlla Sutura borom jam si teex dugaar, maa ngi laa nuyu.
réew mi. Maa ngi laa fay, le grand maire.
Baa lépp jàmm.
Waaw, alhamdulilah, sama waa ji Mambay.
Alhamdulilah ci àjjuma ji, juma mubarak.
Waaw, juma mubarak à vous. L'homme du département, borom Tëngéej.
Ah, loolu da ngay insister foofu.
Le maire invisible.
Jërëjëf. CAN U20, Sénégal Nigéria, demi-finaliste yi qualifié nañu ba noppi coupe du monde.
Waaw, demi-finaliste kon démb nag Sénégal sax jàppal ne mooy équipe bu njëkk a qualifié kon ca demi-finale ga, gannaaw nag moom ba mu daanee kon ñii di waa Bénin 1-0. Capitaine bi di Samba Diallo moom moo ko dugal ci beneen.
Beneen waxtu wa, Nigéria moom tamit dafa daan Ouganda. En tout cas waxtu wi kon Nigéria ak Sénégal qualifié nañ ci demi-finale ga, qualifié tamit ci Coupe du monde boobu les catégorie ñu fas yéene ko amal kon ni ki 20 fan ci weeru mai ba 11 ci weerum juin ci atum 2023 gi ñu nekk foofu ci Indonésie. Ci leeral ci jogante démb gi Sénégal ak ñi di waa Bénin, ñu ànd ceeg.
Dafa qualifié teg ci tam dina dem Coupe du monde ci seen catégorie. Sénégal mi nga xam ne moo daan Bénin 1 bal ci dara ci quart de finale yi, daal di jàll benn défi bi. Goney Malick Daf yi dese leen nag mooy gàddu titre continental bi ñuy topp boobaak léegi. Ci première période bi amul lu bari luñ fa mën a wax ndax match bi dafa rek teye yoon, amul benn tir cadré. Sénégal moo nekkoon favori laata sax ñuy door bile rencontre, waaye wanewu fa woon lu dal xel ndax dañoo xawoon yàkkamti. Looloo indi score bi changé wul ci mi-temps bi. Ñaari équipe yi bi ñuy dem ci vestiaire yi 0-0 la ñu def, waaye bi ñu dooree ñaareelu wërngël bi, Sénégal dafa accéléré. Loolu sax moo leen may ñu ubbi score bi. Samba Diallo ci ab mbëkk bu mu plongé ci 51eelu simili bi moo ko may lu ni mel. Boobee bi nag moo indi rek mbégteem gaynde yu Sénégal yu ndaw yi lee. Looloo waral ñuy dem ci demi-finalu CAN U20 bi. Sénégal tam war a dem ci Coupe du monde ci seen catégorie bii di ñeenteel bi yoon ci wàllu histoire am gannaaw atum 2015, 2017, 2019 ak 2023 bile. Beneen équipe bi qualifié ci wàllu demi-finale yi mooy Nigéria mi nga xam ne moo daan Ouganda 1 bal ci dara.
Na Fall jàppal ni sax Sénégal moom gannaaw nag ba mu qualifié ca demi-finale ga, day xaarandi nag tey jële kon ci ngoon 17h ci diggante Congo ak Tunisie. Ku ci gagné rek di nga laale kon ak ñii di Lionceaux yu Sénégal yi. Nigéria tamit moom day xaarandi tamit ci diggante nag Gambie ak Soudan du Sud. Boobu la jongante tey tamit lañ koy amal 14h foofu ca Égypte mi daral boobule compétition.
Sunu gaynde ndaw it ñu ngi waajal CAN U17. Sénégal di amal jongante xarit wax Cameroun samedi.
Waaw, ñaari jongante xaritoo la. Bu ci njëkk nag kon Sénégal ak ñii di waa Cameroun lay doon. Loolu nag jàpp nañ ko kon niki ëllëg samedi 16h foofu ca centre technique Jules François Bocandé nekk ca Tubaab Jallaaw. Buñ ci noppee nag ñaareel jogante bi mardi lañ koy amal 16h30 ci stade Lat Dior bu Thiès. Di fàttali ni kon Sénégal waxtu wi nag moo ngi ci wàccaay bu am solo sax soxal ngir CAN U17 ca Algérie lañ koy amale ni kii le 29 avril jàpp 19 mai. Di fàttali ni kon gannaaw tirage au sort bañ ko amalee, Sénégal nag ci poule A bi la nekk, ànd ci ak pays hôte bi di Algérie, ni ki noonu Congo ak Somalie. Ci groupe B bi Nigéria moo fa nekk, Zambie, Maroc ak Afrique du Sud. Groupe C bi nag foofu Cameroun moo fa nekk, Mali, Soudan du Sud ak ñi di waa Burkina Faso. Di fàttali ni kon ren jii nag lu soxal CAN U17 guléet nag 12 équipe bokk ci. En tout cas boobu la décision ak CAF nag lim ci nam rek mooy def kéem kattanam ba boobu les catégorie ñu am nag lu soxal nag match yu bëri ngir mën na gën a yaatal nag boobu les catégorie fii ci Afrique.
Championnat européen la ñu waxtaanee. Barça dafa dóor Real Madrid demi-finale aller.
Waaw, démb nag kon lu soxal demi-finale aller bi, FC Barcelone dafa am nag ndam bu am solo sax ci kanamu Real bu Madrid 1 bal ci dara foofu ca Santiago Bernabéu la. Kon demi-finale retour bi nag dinañ ko amal ni ki le 5 avril foofu ca Camp Nou. En tout cas boobule nag vainqueur ci classico kon lañ ko mën a dippee ci diggante Real ak FC Barcelone ci match retour bi. Ku ci gagné rek di nga laale kon ci diggante ku am ndam ci diggante kon Osasuna ak Atlético bu Bilbao. Naam sax ne Osasuna waxtu wi moom nag moo jiital ñii di waa Bilbao 1 bal ci dara, ndaxte moo ko daanoon ci mercredi bi. Match retour boobu sax dinañ ko amal ni ki le 4 avril foofu ca Bilbao. Ñoo desandi ba tey ca championnat bu Espagne. Tey jëlee nag seen 24eelu bëccëg la ñuy door 20h, Real bu Sociedad mooy dalal Cadiz. Ca Ligue 1 ca France, 26e journée avancée, 20h, Nice moo ci laale ak ñii di waa Auxerre. Ca Serie A ci Italie la, choc bu am solo sax fas yéene dox kon ci diggante ñii di waa Naples nekk ci première place bi am 65 points, fas yéene dalal kon Lazio, quatrième, 47 points. Foofu ca Allemagne tey tamit la ñuy door seen 23eelu bëccëg ak choc tamit bu am solo 19h30, Dortmund deuxième 46 points, tolloo ki poñ ak Bayern bu ñoom Sadio Mané, moom mooy dalal Leipzig bu ñoom Abou Diallo, quatrième, 42 points. Kon Mambay, li ma fi gënoon fës soxal xibaaru tàggat yaram, sama waa ji.
Jaajëf borom jam siti yax dugaar Pape Mande bu Pape pàcc bu mujj bi, n'est-ce pas? Vendredi bi la rek. Vendredi bi day wàcc.
Yow.
Pàcc bu mujj bi li yéen kay xëy fësal, ñu ànd Seex Mantulaay ci bundoo yi.
Weekend bee la jàpp rek, fi mu doon dara xew.